Bismillahi rahmaani rahim. Yow sama doom, bul topp mukk waxi nit ñi lay tagg ak taalibe yi la naan yow sang bi, suñu doomi sang. Ndax xamal ne kat li lay taxa doon sang mooy sa jëfi bopp, waaye du teral gi ñu lay teral ngir sa jëfi maam ak i baay. Ndax su amee lenn lu nit mën a damoo, mooy ndam li mu amal boppam ci ay waxam ak i jëfam, waaye du damoo aw askan wu rëy ak bokk fu baax, muy ci sa néegu ndey wala sa santu baay. Xamal ne kat doonub sang mi ngi aju ci sa pastéef ak pas-pas bu kawe ci def lu baax, waaye nekkul ci fàttali yax yu rëy te fënax yoo xam ne nii seeni borom ña nga ca armeel ya. Ndax li ñuy wax yax bu rëy, jëf ju rëy ak jikko ju rafet ñoo ko mën a cuub ba mu taaru te am njariñ. Looloo waral mag ñu baax ñi daa wax: laa xamda liman sharafa nasabuhu wa saxafa adabuhu. Ndaxam bokk fu baax te doo def lu baax taxul nga gën kenn. Li fekk defoo lu jara tagg, waroo xaar ku la tagg. Mag ñi daanañu wax ba tey ne fexe ba def lu say sët di damoo ëllëg moo gën fuuf doon sët buy jàppi maamam di damoo. Xanaa gisoo waa ji ñu daan wax Isaam, te mu waral waykat bi naa: kun isaamiyan wala takun azaamiyan. Isaam moomu jaamu buur la woon, waaye pastéefam ak pas-pasam bu rëy mujj boole ko ci ñi gën a tedd ci jamonoom, ba mu ci daan kañu di wax ne: nafsu isaamin sawadat isaama wa alamathul karra wal iqdaama. Man de sama pas-pas bu rëy mooy sama yax bu rëy, ngir moo ma àggale fépp fu ma àgg, te moo ma may fit ak dogu gi tax ma raw samay moroom. Sama pastéef rekk ma yëkkati ba ñu weg ma tey jii ni ñuy wegee buur. Beneen woykat dolli ci ne: askanoo fu baax de benn njariñ dong la am, mooy nga jàppee ko yóbbal ak soññee bu la taxa farlu ci bay sawar ci toolu mbaax ak diine bi nga donne ci say maam, te bañ a sàggan ba mujjee ko sob mbaax boobu ñu la dénk ba mu réer ci say loxo. Kon bul sukkandikoo mukk ci lu dul li nga jëfal sa bopp, te bul jàpp mukk ne tedd nga ak sang dees koy donnee ci ay maam yoo jéemoon a roy. Li am kay mooy nit ku nekk ni sa pastéef toll noonu la sa tedd nga di toll. Ku amul pastéef doo sang, doonte say maamaati maam di ay sang. Xamal ne bépp bànqaas bu dul meññ du génne njariñ, doonte ci garab gu naat te am njariñ la bokk. Bis dina ñëw ñu dagg ko boole kook matt mi ñuy taal. Te li ko ko yóbbee mooy ñàkk gi mu ñàkkal nit ñi njariñ te bañ a am melokaan wi taxoon ñu fonk garab ga mu bokk. Allahumma ihdina siraata almustaqim fa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Sunu murit gii de moom, bu dëgg dee dëgg, lañu Sëñ Tuubaa indiloon, walaay bokkut ak li ñu yor nag moom. Sëñ Tuubaa sunu yaakaar ji, lim nu indiloon fii, defar sëñ Mandumbe, defar sëñ Mbàkke Buso, sëñ Masamba Jóob Saam, defar sëñ Isaa Jenn, defar sëñ Fall, defar sëñ Maam Abdourahmane Lo, defar maam Cerno, defar sëñ Gaawaan.
Dafa ñooñu exemple yooyu, ñooñu Sëñ Tuubaa defaroon de ñooy ay murit. Waaye nun ñi leen donn de leneen lan yor nag moom. Nun ñi leen donn dëgg-dëgg leneen lan yor. Soo gisee ñu naan taalibe gi dafa manqué, taalibe gi manqué, taalibe gi bu manqué, sëriñ si dafa manqué, ñëpp a manqué. Dafa am ku ñëw sëñ Fallou di ko mere ko, naan ko: "Ah Mbàkke, sëriñ sa dem nañ. Ah Mbàkke, sëriñ sa dem nañ." Sëñ Fallou ne ko: "Waaye àggale wax ji, waaye ànd ak donge ya, ànd ak donge ya, sëriñ si dem nañ, ànd ak donge ya." Nun ñëpp a dem, nun dem nañ, donge dem nañ, kenn nekku fi. Sëñ Tuubaa daal moom gisul ku ko jàppale moom. Te loolu nag nañ ko bàyyi xel bu baax, parce que buñ ko jàppale woon de, tey ay sëñ Mandumbe fii nekk, tey ay sëñ Issa Diène fii nekk, ay Cheikh Ibra Fall fii nekk, sëñ ay maam Thierno fii nekk, ay sëñ Gaawaan fii nekk, ay sëñ Mandumbe bi fii nekk, sëñ Massamba Diop Samb fii nekk, sëñ Ibra Sane Ndiaye fii nekk, sëñ Abdourahmane, ñooñoo fii nekk. Lu tax ñooñu gisatoo leen, gisatoo seen jeexit, moo lay xamal ne kon sëriñ sa dem nañ, waaye ndonga yi dem nañ.